Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel Social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production, ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.
C'est bon. Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal bu baax a baax jàmm ak salaam, di kontaan ci ànd bi nga xamante ne bii yéen a ngi koy ànd ak ñun. Ñi ngi fi nga xamante ne bii mooy école de lutte Balla Gaye, seet si Gàkku, mu war a def face à la presse. Ñu gis ki nga xamante ne bii mooy Pokola, moom tamit ci suba mu jàkkaarloog presse bi, yëkkati kàddoom, wax jox ki nga xamante ne bii mooy Gàkku 2. Gàkku 2 war a wax delloo ko. Champion, duñ def rek lu dul bàyyi la nga nuyoo bala ñoo xuus ci biir waxtaan.
Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Maa ngi nuyu mbokk internet yëpp, maa ngi nuyu képp ku ñu seetaan, di nuyu Géejawaay gi ñu dëkk, di nuyu waa Géejawaay gi yëpp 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 yëpp, di nuyu képp koo xam ne direct Géejawaay may daw sa yaram, ñoo ngi lay nuyu, di la woo si combat bi, di woo waa Pikine, xam nga Pikine moom fa laa dëkk, di woo waa Sénégal gi yëpp, waa Kébémer sama dëkk, waa Thiénaba, di waa Thiès, waa Fouta, xam nga waa Daaru Xale bi, di nuyu waa kër Thierno Madani, di nuyu waa kër Maam Amary Ndak, di nuyu waa kër Serigne Touba, di nuyu waa Tivaouane, di nuyu waa Kaolack, di nuyu waa Sénégal gi yëpp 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 yëpp. Fépp ku kilifa diine nekk, ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa Cité Barak yi nga xam ne foofu laa dëkk, di nuyu waa Guédiawaye gi yëpp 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 yëpp. Di leen nuyu yéen journalistes yi, di nuyu promoteur bi, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal réussite, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm ba jour ba mu ñëw dara bañ koo dal, incha Allah.
Ayca, Gàkku mi ngi noonu. Pokola tey mu jàkkaarloog presse bi, wax li nga xamante ne bii moom noonu lay waajee. Yow tamit yaakaar naa yaa ngi ci waajtaay bi, fan nga ci toll?
Non, pare nañ, pare nañ. Bu doon dimanche sax pare nañ quoi, bu doon suba sax pare nañ, waaw.
Pare nga ci côté yëpp?
Pare nañ ci côté yëpp, moo tax ma la bu doon suba sax pare nañ pour bëre, waaw.
Nga jël xale ba nga xamante ne bii làmb daf ko bàyyi xel, xale bu am coow, xale bu mën a bëre, xale bu am gannaaw. Pourquoi choix bi ci Pokola?
Non, du choix de.
Du choix.
Moom moo choisir Gàkku, moom moo ko laaj, moom moo taq rajo yi di wax ba combat bi taxaw, waaw, mais man choisir moo ko, waaw.
Ñu jël ko ITV, mu ne bëgg na jàkkaarloog yow 15 minutes, yéen ñaar ngeen cons wala ngeen a bëre xeex.
Waaw, loolu am problème, loolu mooy woo naar si groupe soo rek, amul problème. Man moom ragaluma xeex, te moom xam naa ne jàmbaar la, ragalu xeex, kon dinañ xeex, loolu jarul wax.
Kon mën na noo xaar yéen ñaar ku ci nekk sul say tànk.
Non, loolu jarul laaj. Force la. Man a Pokola jarul laaj, dañuy xeex. Waaw, loolu moom xam nga dafa am combat yoo xam ne amul ay naxanteeg ay lii di draayanteeg ay def nii, amul. Moom jàmbaar la, man jàmbaar la, ñëpp xam nañ ne bu combat bu arbitre sifflé dañuy xeex, dañuy bëre, loolu jarul sax laaj. Combat bi li tax ñëpp bëgg ko, ay promoteur dañ ko xëccoo, ñëpp bëgg ko, xam nañ loolu moo tax. Waaw, xam nañ ne du combat bu kii quoi, du combat buy seet, du combat bu ñu négocier, du combat négocier, waaw.
Du combat négocier.
Non, du combat négocier de.
Ban façon combat lañ mën a xaar entre Gàkku ak ki nga xam ne mooy Pokola?
Combat bu saf sàpp, combat bu tàng jër, dañuy xeex, dañuy xeex bu baax a baax a baax, dinañ bëre. Incha Allah.
Di ngeen xeex, di ngeen bëre.
Waaw.
Est-ce que xeex ak Pokola wóor na?
Waaw.
Gàkku.
Ay rege wa dem sax xaw a xeex ak Pokola moom bu wóorul, léegi xeex ak kat mooy wóor kon. Pokola boo xeex ak moom, xeex ak moom ku mu ko wóorul, xeex ak kat mooy wóor.
Pokola.
Non, damay laaj ndax xeex ak kat mooy wóor kon.
Non, man kay question bi yow laa ko laaj.
Ah, dama xam ne Pokola kat moom mos amul leneen lu ñuy sóoraale ci moom, wax dëgg Yàlla. Non, man awma dara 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 lu may sóoraale si Pokola, may tëdd di xalaat wala may kii, damay nelaw.
Damay nelaw bëccëg, damay nelaw guddi. Su ma jógee entraînement damay nelaw bu 5 heures. Wallaahi.
Amul lenn looy sóor ci Pokola?
Non, amul dara lu may sóor si moom.
Est-ce que loolu du naagu?
Du question naagu, mais damaa bëri ñu ko gën a dangereux. Man bëri naa 16 combat bi may 16e xaw ma 16e combat. Man bëri naa ñu ko gën a dangereux foofu, ñu ko dàq bëri, ëpp ko doole, dàq ko xeex, gën koo ñemelu. Waaye ñun xam naa ñun du ñu ay xale te nekk ñu si yoon. Combat bi bu arbitre sifflé laa la Pokola arbitre moo ko fi bàyyi. Bu arbitre sifflé ma dama koy fete, arbitre bi moo ko fi bàyyi. Yow Pokola da nga rëy làmmiñ di wax, Pokola arbitre bi moo la fi baax. Arbitre bi moo la fi baax waaw.
Ok, tey ñu dalal ko. Mu ne balaa am lu ko gën a neex, Balla Gaye andi la, Sa Thiès andi la, ñoom ñëpp nee na buñ la seetaan nan la andi ci la gën a mën a jàkkaarloo yow wane pour wane.
Non, moom na bàyyi yooyu ay kii na la ñee indi na la ñëpp indi. Booba léegi mi ngi koy wax. Balla Gaye ak Sa Thiès yëpp dinañ ñëw, bu ñëwul dama koy daan, bu ñëwee dama koy daan incha allah. Balla Gaye ak Sa Thiès bu ñëwee damay daan Pokola, bu ñëwul dama koy daan incha allah bu neexee yàlla.
Est-ce que umpule woo adversaire bi nga am? Parce que dama dégg nga ne bëri ngaa ñu ko gën a oos, bëri ngaa ñu ko dàq bëre, te moom ci bu dee ci kaw mi ngi ci 3 kaw wala 4.
Waaw, xam nga tey kaw sens la rek. Tey jii nii mën nga bëre koo xam ne ŋaami baaxul wala siri yi dafa kii wala yooyu noonu, xam nga nga dóor ko rek mu kii, xam nga ñaaraluñ ko kenn. Tamit jombul kenn tamit.
Waaw.
Mën naa ko dóor mu daanu, mën na ma dóor ma daanu, jombul kenn. Mais tey kaw sens la. Ak am na ñoo xam ne tey jii nii xam nga moo am na foo xam ne sax du ma fa egg mais.
Point la rek. Dóor.
Waaw, point la quoi, xam nga. Waaw, mais combat bi nekkul combat yi mu daan bëre, moom xam na loolu sax.
Moom kay nee na bëgg bëre bañ bëre, bëgg xeex bañ xeex.
Waaw, moom laa wax naa Waaw, wax naa la ko léegi.
dara sarax ndonga njaay baa mu tibb ak.
Wax naa la ko léegi, combat bi du combat négocier. Man bu ma ko bëggee négocier mënul nekk, moom su ko bëggee négocier mënul nekk. Am na yoo xam ne jëru soo wax. Moom xam na ne du ma ko négocier, moom man xam naa ne du ma négocier. Bu arbitre sifflé bu dawul dañuy daje. Incha allah.
Ayca ayca naar.
Te xam naa ne te moom xam naa ne du daw. Waaw.
Gàkku nee na yéen ñaar du ngeen benn. Ñu ne ko ci naka? Mu ne kuy bëree du ma daanu ak kuy bëree damay daan. Duñ benn. Ñu ne ko kuy bëree du ma daanu, mu ne xam ngeen ko.
Léegi man ñaata victoire la am?
Moom la wax de.
15 combats.
Ñaata victoire la am?
Deux défaites ou pas trois.
13 victoire la am, moom ñaata victoire la am?
Nee na du ma daanu ngay.
Non, man moom ñaata victoire la am?
Combat la am.
9 combats, ñaata victoire?
Kamul quatre défaites yooyu ah.
Waaw.
Waaw.
Léegi man ak moom kan moo ëpp ay victoire? Samay victoire moo ëpp ay combat am. Ñi ma daan ñoo ko mën.
Ñi nga daan?
Ay tonnerre dëgg la, ñi ma daan ñoo ko mën. Ñi ma daan ñoo mën Pokola. Du ma leen lim sax, yéen xam ngeen ñi ma bëreel, dégg nga ma, yéen xam ngeen ñi ma bëreel. Xam nga li ma la wax, ñi may bëreel deewuñu, ñi ngi fii di dund, ñi ngi fii di bëre. Pokola mënu maa jaaxal si lenn si bëre, du si xeex, du si fit, du si xam-xam, du ci lenn, amul dara. Bu ko neexee comme que loolu wax, bu ko neexee na taxaw xaar ma.
Ok Mass.
Waaw.
Ñi ngi daan bëreel ak Pokola bi benn adversaire bi ak ñi nga daan bëreel bokkul. Ay Tonnerre bi nga lim, ay ñoom Petit Niang ak Pokola bi.
Lim ma leen, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Pokola boo xoolee takkusaan bi jógee digganteem ak
Bari na bul laal serpent, bari na, bari na, bari na, bari na.
Baat ak tontu. Te xam nga ne combat bi jógee nii dafa am confiance boo xam si ni bokkul. Tey nga jógee si sa diggante ak Bébé Diène mu demee ni mu demee, est-ce que pression bi nekkul loo xam ne si biir combat bi loolu lay joué?
Aw ma benn pression. Te ñi ngi lim noonu. Ñi ngi lim nga ne ñoo Pokola duñ benn. Pokola mënu si kenn. Bu la neexoon boo tëgg nga tëgg bu ma daanee Pokola ba pare nañ tëgg moo combat mook Petit Niang nga xool. Nañ tëgg combat mook Petit Niang nga xool.
Nee na
Wala nañ tëgg combat mook Boy Dakar nga xool.
Ok, nee na combat bi li ko ci gën a neex mooy magam xaw ma papaam dina génn parce que caabi daf koo féete woon ginnaaw, te kooku saa bu ko gisee ci ginnaaw muy Pathé Baldé day am lu mu koy def.
Waaw.
Te nee na combat bi ci ginnaawam lay ñëw.
Waaw, non, na ñëpp ñëw, na Ama ñëw. Ama sax xam naa ne du mën a ñëw ndax combat am la 5 la bu kii bu fekkee am na. Na ñëpp ñëw, na famille bi yëpp ñëw, amul benn problème, na famille bi ñëpp ñëw.
Mbaa xeeboo booy bi ngay bëree Gàkku? Bu ma la déggee par rapport ak li nga passé, dafa mel ni ci xeetu bëre daal naw la.
Billaay xeebu ma ko, xeeb ma ko de, làmb la de, xeeb ma ko. Xam naa ne champion la, xam naa ne mbër mën na bëre, mën na xeex, am na fit. Waaw. Loolu moom loolu rek lañ soxla si mbër.
Ok, ñu gàttal rek, xam naa ne dinañ amaat ak yow beneen entretien.
Waaw.
Nga woote ci côté mobilisation parce que takkusaan googu.
Avant mobilisation. Waaw.
Acca.
Waaw, bu ñu déggee ci biir waxam, nee na yow mënoo koo jaaxal ndax maîtriser na di bëre bu tolloog 120 kilos wala 130 kilos, te yow sa carrière bu soo bëre ku mel noonu.
Ah, man ñi ma bëreel ñëpp presque ëpp ma leen di, ñoo ma ëpp. Xanaa booy Dakar rek laa fa ëpp ñi ma bëreel ñëpp. Bi may bëreeg Zator, Zator moom man dama ñaar. May bëreeg Bastafa noonu, bi may bëreeg ñu bëri man. Tonnerre deux ak ñoom ñëpp, man amu problème. Xam nga man ku tuuti sax laa gën a mën a kii sax, laa moom gën a mën a sonal. Waaw, boo tuutee sax moom na yokk, na entraîné, yokkaat, na yokkaat, moom gën a arrangé. Bu kiiwee fi sa baala mi ngi ma koy tooñee sànq naan ma Pokola li mu toll ak yooyu, ma ne ko léegi loolu laa bëgg, na yokk. Gis naa ko, gis naa image yi, rëyul quoi, na yokk, man loolu laa soxla.
Da nga xeeb ni mu toll.
Waaw, dama ko xeeb, waaw. Waaw.
Ban Pokola nga bëgg mu ñëw incha Allah?
Non, na yokk, na yokk doole. Man bëgguma bëre ku tuuti quoi, daf may sonal.
Ayca.
Daf may sonal.
Maas wala mu woote. Ayca, ci côté mobilisation ci la ñuy teew parce que gis nañ combat bi passé, sa combat Bamba Fall am na lu mu ci participer bu baax a baax a baax. Combat bii di ñëw nag, yaakaar naa ne promoteur bi ko tëggoon tëggu ko. Te aussi tamit Bamba Fall dugalagu ci loxoom bu ma juumul. Ci côté mobilisation, kenn ku ne xam na ne Ahmed Potilo da ciy bëre ak Jackson, Ibo da ciy bëre ak Ñang Baalo, Ama bu Malika ak Caatu Puyol bi, Buuse Këcëb ak ki nga xam ne mooy Jokkel bu Fatick. Yow ngay bëre grand combat bi. Ci côté mobilisation, Gàkku, fan nga ci toll? Parce que lamb ji léegi yaakaar naa ne loolu mooy jaay mbër.
Waaw, loolu kay ñun buñ doon woon mobiliser wala ñuy jënd ay billets yu bari, kon du ñu topp, du ñu tëgg, dañu fay xaalis. Tey jii nii Guédiawaye ni ñuy préparé combat, mosuñu koo préparé combat. Ñu ngi préparé bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi woo waa Guédiawaye gi yëpp, waa Pikine. Sama waa koñ waxee nan trois te lu bees. Xam nga ginnaaw raay maa ngi woo ñëpp. Maa ngi woo waa Pikine, Pikine Ecotaf gi yëpp. Xam nga di woo suma waa famille. Di woo képp nga xam ne, di woo ay say waa zone 3. Zone 3 yëpp maa ngi leen woo. Xam nga ay say yëpp bu ma limee damay juum, maa ngi woo waa Guédiawaye, ay say nekk Guédiawaye gi yëpp maa ngi leen woo. Xam nga di woo tamit sama turandoo Malick Gakou. Maa ngi koy woo si mobilisation bi, si kaar yeeg bii yi. Di woo La Diop. La Diop, le niveau ministre, sunu ministre bi.
Ministre des sports.
Sunu ministre bi nga xam ne mooy sunu ministre tutelle. Ba pare dëkk Guédiawaye di jàppale jeunesse Guédiawaye, ñoo ngi koy woo si combat bi. La Diop, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax, di ko jaare si loxo Omar Mbaye. Maa ngi woo Fara Ndaw, kooku moom mi ngi siy jàpp, commencé na si jàpp bu yàgg yàgg yàgg, kooku moom sunu waay la, mi ngi siy jàpp bu baax. Maa ngi woo Modou Gueye, président impôt et domaine, ci directeur général impôt et domaine.
Samba nee na nga woo ko bu baax.
Waaw, Modou Gueye kooku sunu mag la, sunu grand la, ñoo bokk lépp. Dañ koy woo bu baax te moom tamit daa war a ñëw bu baax, daa war a ñëw génn xaalis jàppale ñu, xam nga, ndax ñun ñoo dëkk ak moom te lu mu nekk ñoo ngi si. Na ñëw jàpp si. Maa ngi woo, xam nga, waa Guédiawaye, autorités yi nekk Guédiawaye yëpp, Pape Mama Fall, sunu président bu ñaawul bi, mooy sunu président léegi, mooy le nouveau président de l'école de Balla Gaye, Pape Mama. Ba mu ko nekkee yàgg na sax, waaye jox nañ ko titre bi te ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yan bi oyof si kawam. Xam nga di gërëm école lutte bi yëpp seen taxawaay. Xam nga Alaaji Fall, mouvement Senef Time, Alaaji Fall maa ngi koy woo, Goro Fall maa ngi lay woo, yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp si. Ah, maa ngi woo ñi nga xam ne ñëpp ay bonne volonté lañ te dañ doon jàpp suñu combat. Maa ngi leen woo Omar Bass, maa ngi koy woo, di woo Bella, Bella sama grand, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Billet bi jënd ko, dégg nga Bella, jënd billet bu combat bi passé rek incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, léegi maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, waaye ko lu Balla Gaye yëpp, gars yi maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen gërëm yéen. Xam nga di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi siy jàpp. Siré Bari, maa ngi lay masaw, ah, maa ngi lay masaw coono, gis nañ coono yi ngay daj nekk si àll bi di kii, xam nga maa ngi lay masaw coono bu baax ak ñeneen ñi fi nekk fii yëpp. Gars yi maa ngi leen di gërëm, ñi nga xam ne dañ may jàppale mystiquement, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, ama seen fay.
Jërëjëf.
Di woo ñëpp le 29 ma jàpp Pokola daan ko incha Allah. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Góor day am doole, góor day am doole, bawal yëngu leen di lay wuy seen doom ji.
Dieye Production, daanaan bi, jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy mbokk yi, Dieye Production ne lamb jooju nag la ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante Armée bu Ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak Number One. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak Fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak Bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak Fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahat Ndiaye la àndal di liggéey lamb ba lamb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.